Leen seen dëkk yi. Man yéen Sénégalais, damaa xamul lan ngeen gis ci bitim réew.
Fii ci Sénégal.
Kenn ku nekk visa, kenn ku nekk gaal gi. Yéen lan la? Dëkku tubaab bi dem ngeen faa dem a dem ba ñu saa yoo leen fa demee ñu dàq leen. Ay waay, jàpp leen si ngeen toog seen dëkk yi.
Fii ci Sénégal.
Man mi ngeen di gis nii, ñaatoon la ma tubaab wax ni dafay takk, ma bañ, ndax man gëw ma lu dul toog fii, tekk fii. Sénégal gii moo ma gën a lépp. Am jëkkëru nag sénégalais pur et dur, bëgg ma lool, defal ma lu ma kenn deful, lu ma tubaab mënul sax mënal na ma ko.
Waaw, loo nekk di wax nii?
Ñun jigéen ñi.
Bébé, damay laaj.
Xanaa yëgoo li xew?
Jigéen ñi.
Visa buñ déposé woon États-Unis, rejeté nañ ko. Waaye xaalis bi ma defoon yëpp ñàkk naa ko. Bii may septième fois bi.
Oui.
Waaye damaa sonn waaye.
Jigéen yi, jigéen ñi.
Yow, visa moo tax ngay xam nii.
Ñun jigéen ñi, ñun jigéen ñi dañoo lëj.